Yàlla dafa dogal li waa ji naan mbër moo xam ni la mbër mu callewe la. Te Yàlla dogal ñu doon ay roi des arènes. Duñ taxaw ak moom.
Niyallahu mina sabaahi kaydal xalaahi ila rawaa taxkukumun zaakikatun kulukluki kalaki taxit kawkabi yaa rabbi nuuran, yaa rabbi nuuran, yaa rabbi nuuran wa bahjatan mahal dahr wa ayyaamu yaa nuuru jël-jëlat.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission Les Grands Secrets ci suñu chaîne bi nga xam ne mooy Xam-Xam TV. Di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen siyaar, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Bisimilah.
Di am mbégte di la dalal saa su ne si suñu chaîne bi nga xam ne mooy Xam-Xam TV. Ñu siy jëlee xam-xam bu bari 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 boo xam ne ni ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñu siy jëriñu baax a baax. Di wax ne sëñ bi, ñi nga xam ne ni ñu ngi seetaan, adresse bi moom moo nekk fële ca Golf Sud, cité Aliou Sow. Numéro téléphone ñoom ñoo nekk nii, muy 78 287 25 44. Beneen bi di 77 853 67 95. Ñaar yëpp boo leen ci woote bu ne dinañ leen kii, wala ngeen envoyé message ci ñaar ci WhatsApp bi. Incha allahu rabbi, lu ci am ci aajo loo xam ne ni mu ngi fere soobee Yàlla dinañ leen ci taxaw bu baax a baax a baax. Di wax rek ñi nga xam ne ni tamit su yoon soxla garab yi am GP, mun nañoo yónnee fii rek jël si ko. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci Europe wala États-Unis wala fépp fu xam ne ci àdduna bi, ku ci am GPM rek, incha allah su commandé suñu garab dinañ def tout ba nga jot si. Sëriñ bi, tey ñu bëggoon waxtaanee garab bi nga xam ne nii ñu ngi ko fi laajte saa su nekk, te ñu ko fi xës a jël yëpp ñu ngi koy jaajëfe bu baax, di wax ne mu ngi leen di fajal seeni feebar. Ñu bëggoon rek nga waxtaan mbirum garab bi nga xam ne mooy garabu hémorroïde bi.
Waaw, wàllum hémorroïde nag Yàlla dafa dogal li waa ji naan mbër moo xam ni la mbër mu callewe la. Te Yàlla dogal ñu doon ay roi des arènes. Duñ taxaw ak moom, dañuy fàttali mu daanu. Waaw, dafay mel ni tey feebar yëpp nag, hémorroïde Yàlla daf ñu cee gën a defal sutura. Sama garab nag yomb ci hémorroïde, ndax maa ngi koy joxe 60 000. Waaw, waaye nag képp ku ko am moom teqali ko hémorroïde. Bëgguma nag nit di ma woo naan ma wàññil ak yokkal, ñëpp xam nañ sama benn jikko boobu laay dox.
Waaw.
Du ma wàññi, du ma waxaale sax di la yàggal. Man moom bu ma la xasee wax benn prix daa fekk daa mënul ñàkk.
60 000 francs.
Waaw, te sama garab gi du daw biir, xam nga loolu.
Ah, macha allah.
Ku lay jox garabu hémorroïde muy daw sa biir du la faj, te boo xefee da nga dem bay sotti deret. Du lépp a yombal nag wax ci kaw.
Waaw.
Dégg nga, ku nekk sa liggéey. Waaw, garab gi ma ngi nii, moom daf lay fajal hémorroïde ba mu wér définitivement te dootul ñëwaat. Tey da ngay gis ko faj nit hémorroïde mu demaat ba benn jamono mu ñëwaat. Waaye léegi da ngay gis ko fay 15 000 francs wala 20 000 francs fenn, wala mu fay lu ko moins cher dem faju fa, du demaat ba benn jamono mu ñëwaat. Amul sens.
Amul njëriñ.
Nga fayoon benn yoon 60 000 faju ko mu wér, parce que bu dul dara sax la muy yóbbu ci sa yaram rek jaru ko woon. Ak ni mu yàqee sa liggéey ak toog bi mu la daan jël, nga waroon toog liggéey sa liggéey mu normal, doo yëg yooyu yëpp. Ngay toog 2, 3 minutes ngay bëgg a jug ndax hémorroïde bee la sonal, ndax nangam ak nangam, nangam ak nangam. Nga gis koo xam ne téyeer la wala sëfoor, hémorroïde itam ay at la def ak moom. Ñoo xam ne dañ naan la am na ci man 15 ans wala 10 at, ñooñu laa gën a gaawe nag. Ñi nga xam ne dem nañ ba xaadi ba découragé, ñoom laa gën a gaawe. Dégg nga, garab gi moom balaa sachet bee jeex, sachet bi la ñuy jaayee 60 000, balaa sachet bee jeex nga wér ba denc sa xaajum sachet. Dégg nga, mooy garabu hémorroïde bi, daf koy dindi définitivement te dootul ñëwati. Bu fekkee nag hémorroïde nag dafa yomba xam. Tey ki nga xam ne daf ko amee nag, li ci ëpp seere daf koy jural wala buy dem ginnaaw kër yu baree bari di ci génn te mënoon a doon tànk. Nit ki nga xam ne am na koy dafay seetlu léeg-léeg suufam di jam, boobu interne la, mooy jekk saay def la lu mel ni jam ci suuf, dégg nga, wala muy def ci kaw fi nga xam ne moom la tubaab naan anus, muy xasan, léegi mu koy wokk, dégg nga, wala nit ñoo xam ne daf leen sonal, loolu hémorroïde débéem la, interne la. Moom garab gi boo ko jëfandikoo daf koy dindi définitivement te dootul ñëwati.
Macha allah.
Biir boo xam ne day yuuxu di jooy rek, hémorroïde lay prévoir, mais nag li ci ëpp colopathie la. Garab bi nag tey jii daf lay dimbali ba ay colopathie, ay kii biir yoo xam ne dafa gis nga nit, mbaa xam nga ni nit bu biiram wéru du wér.
Waaw.
Di nga gis nit koo xam ne lu mu jàng du ko jàpp, fekk biir bi boo wérul. Biir xel la ba tey.
Dégg nga, ndax biir tey bu wérul nit ki xolam du neex, day gaaw énervé ba noppi day gaaw a jàpp mer. Gis nga stress bu ëpp li tax muy jur estomac, maldigestion di ko am ba ngay am ay estomac, ndax biir xelu boppam la yor.
Aha.
Kon nag nit ki tey bu suñu borom dogalee mu faju hémorroïde ba gis nga feebaru biir yi, nit ki képp koo xam ne yaa ngi koy doxaal di ko sooxaale bëggoo gudd fan. Ndaxte biir moom tànk ma ngi wér nit ki gudd fan daf koy yomb.
Aha.
Waaw, ndaxte dama doon dégg ndeysaan benn professeur dafay ñëw ñuy waxtaan université la, muy siyaar bu baax ndeysaan, ñuy waxtaan mu ne ma nit ku ñuul dafay gasee bàmmeelam ay bëñam. Ma ne ko wax nga dëgg de. Mu ne ma si li ñuy lekk tout le temps moo ñuy dugal ci biir bàmmeel, ndax duñ contrôler lu bari.
Aha.
Dégg nga, nit ki nag tey mën nga ñàkk contrôler sab lekk nag, waaye nag fexeel nag say mbiru maam nga koy sa fajoo. Ndax nag nit ku ne fa nga dëkk garab ga lay faj ma nga fa, foo yeewoo garab ya nga fa seen ñoo lay faj. Li waa ji defoon jinne ji rek, jàpp jinne ji doomam daa di daanu sonal ñëpp, faj nañ ba sonn mu jigi ñu découragé, mu jàpp jinne ji ne ko wax ma lii faj sama doom, mu dem tëral jinne ji, jinne ji di ree rek, mu tëral jinne ji dem ba koy rendi, jinne ji di ree rek, mu teg paakam ne ko yow lan la looy ree looy ree? Mu ne ko damaa xam ne garab gi ngay wéeru chaque jour di fi jëlee sa doom ji di ko yóbbu, garab gi mooy faj xale bi, moom laa lay ree si sa ñàkk xam-xam. Dégg nga, nit ñi nag dañuy romb tey suñu garab yi dem ba garab yoo xam ne ay Congo lañ ko liggéey dugal ko fu ne ñëw jox la ko nga naan, ak garab yoo xam ne dañ koy liggéey si réew tubaab yi ñëw jox la ko nga naan. Loolu ku ne la dana faj sa hémorroïde mu ngi lay nax, wala nga dem ñu dagg ko, loolu ku la ko wax da lay nax, du ko faj te du jege, waxuma la faj sax, tane sax doo ko am.
Aha. Waaw.
Waaw, loolu moo ci gën a danger, mooy da nga perte sa temps def si say àdduna rajo doo ci amul tane. Dégg nga, te bu yàggee da nga indi sa bopp yeneen tawat yoo xam ne garab yi nga xam ne moom ngay jëfandikoo te du ko faj. Gis nga lu naturel damay gis ko naan non sungu fii xamoo luñ ko defaree nangam ak nangam, waaye yow lu ñu confirmé danga kenn moo xam lu ko def luñ ko defaree.
Kenn xamu, kenn xamu.
Ah, ndox yoo xam ne kenn xamul fuñ ko jëlee, ñu naan lay Congo la jógee yu kenn xamul, loolu ko xam luñ ko defaree kenn xamu ko. Mais yow bii mën nañ laa limal garab yi, amul benn booy jéggaani. Dégg nga, yëpp ci biir réew mi. Waa léegi tey ki nga xam ne mag naan garab, xanaa carotte bi ñu bay fii doo ko lekk ba noppi di ci amee benn effet.
Déedéet.
Dégg nga, xam naa ñàmbi bi kazaalika. Dégg nga, waaw kon dégg nga yooyee kaas bi ma jox nag ndaw na barki Sëñ Tuubaa yow.
Aha.
Ah, mais nañu waxante dëgg, lii kaas la. Ah,
Ah waaw waaw. Macha Allah.
lii du kaas de. Te Isma day xeex sama gouvernement te doo ci am ndam de.
Aha.
Waaw
Bismillah. Waa kay ñu dem ci garab hémorroïde bi waaw.
waaw, waa ji daa bew waay kii na wala kaas bi ma jox. Ah, hémorroïde baa ngi nii.
Waaw. Képp ko ñaata lañ koy weccee ko mu garab?
Waaw, moom 60 000 laa koy joxee.
Aha.
Dégg nga, moom dana dindi hémorroïde bi te daf koy dindi ba mu set, daf koy dagg ba mu set wecc.
Aha.
Dégg nga, ak nag fu mu ko mën a fekk. Waaw, daf koy dindi ba mu noonu yëpp lay dindi ba mu set wecc.
Bi feeñ ak bu nëbbu bi yëpp lay génn lay. Aha.
Waaw, moom amul xaar ma Yàlla moom.
Aha.
Dafay ñëw moom dagg ko rocc ko ba mu set wecc. Donte bi nga xam ne day génnee deret daf koy faj ba mu wér. Boobu sax la gën a gaawee, ndaxte li ci ëpp da ngay gis koo xam ne naan sama bos am na ci koo xam ne ndeysaan loolu sax jarul rek.
Macha Allah.
Waaw, dañoo waxoon ma ne ko tee ngaa jël sama garab bi nga essayé. Waaw, xam nga rek li ñuy wax tere mu tër rek bàyyi mu gis. Mu dem ba ay jamono mu woo ma ne ma ñëwoon na fi, ma ne ko mu jël garab gi, moom mu bañoon, waaye wëraat na, waaye dafa dem bu mujj gi affaire bi day génnee deret. Ma daal di ko koy jox, moo ko faj ba mu wér. Kon loolu mënoon naa ñàkk, dégg nga. Garab yi baax na torop, waaye nag tey ji nit ki tey mënoo koo amee yenn njëg yi. Waaw, moom mënoo koo amee yenn njëg. Ñun nag faj dañ koo sàggane. Waaw, dañ koo faj, dañ koo sàggane. Ndax yow mag ñi da nga daan gis tey nga gis ku ci daan faj siti efficace lool, ay ñetti dërëm lay jaay ay laxasab wala nangam ak nangam. Dégg nga gis koo xam ne dafay mën hémorroïde lool, ay nangam lay jaay. Gis na nit ñi faj yi moo bokkul, te jamono dafa toll fenn foo xam ni lépp yematul.
Aha.
Dégg nga, bii moom daf koy dindi ba mu wér te dootul ñëwati ba ilaa mamaati. Dégg nga, bu si sunu borom defee li gën, ki nga xam ne mu ngi koy jëfandikoo dina teqalikoo moom ba mu set wecc ci.
Macha Allah.
Dégg nga, muy garabu hémorroïde bi ñu ngi koy joxee 60 000.
60 000 francs.
Waaw, képp koo xam ne am nga ko moom wàllu hémorroïde di nga teqalikoo moom tibaaxatan dootul ñëw.
Waaw. Ak yenn feebaru biir yi nga xam ne nii tamit ni da koy faral di am.
Dafay fajaale yooyu, loolu moo tax mu gën a efficace. Te ba noppi nag dafa lay dimbali ba sa système immunitaire daf la ci aar ba dootul amati problème mu hémorroïde.
Ah aha. Aha.
Gis nga mutation cellulaire dafa jar a bàyyi xel.
Aha.
Gis nga loolu mooy dem bay indi ay cancer, te tout le temps ñun suñu cellule yaram yi daf koy def. Nit yaram doomu aadama day màgget te.
Gis nga ki nga doonoon démb doo ko doon tey. Tout le temps sa yaram bi ma ngi météo, ma ngi rey yenn yu dee yi di juraat. Léegi mutation yooyu la erreur di am, cancer am wala yu ni mel. Tey nag yii moo lay dimbali. Garab olof yi boo koy naan tey jii, bu fekkee da nga naan garab boo xam saxul ci réew mi, loolu mën na la indil cancer.
Waaw.
Dégg nga, su fekkee nag garab bi sax sa réew du la ko indil. Dégg nga, bu fekkee tey jii yooye Yàlla da la ciy dimbali nga ko jëfandikoo, di nga mucc. Gis nga nit ki yaay protéger sa bopp, yaay aar sa yaram, ndax yaram biir moom ak kaso ñooyam, kaso boo xam ne la kenn du fa génn. Waaw, kon nag lu cay dugg rek, loo cay duggal na nga ko xam. Sama benn waaye loolu la mel, loo ko jox rek mu ne no fan la jóge. Man ko déedéet du noonu, moom nee na ma biir moom du ma ci kaf. Waaw, biir du ma ci kaf, moom ak xaatim bu dam mayam. Mag ñi duñ ci kaf. Waaw, loo leen ciy jox ñu di ciy dugal rek day leer ni ñoo xam nañ garab sàngam nangam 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 bàyyeekoo nañ ci diw, bàyyeekoo nañ ci diw. Xam naa nag luy faj hémorroïde, li ma ci xami garab ëpp na 100. Waaw, bu ma demee ba daj ba yem fii xam naa lu tax.
Te bi am Efficacité baa ngi ne.
Surtout Cheikh Ibra Fall. Surtout Cheikh Ibra Fall moo waral garab gi di jar 60 000. Waaw, moom moo wax lu leer ne ma Aliou bul ko joxati kenn 30 000, 60 000 francs. Ba tey fa lañ ko téye, tey joxe giñ ko ciy joxe di 60 000 ci laa gën a gis barke.
Waaw.
Yal na Yàlla barkeel. Waaw, te def tawfeex a xéewal, mucc gu ànd ak mos. Jërëjëf mu ca mos.
Mbégte la woon ñu leen doon dalal si suñu émission les grands secrets fii si suñu chaîne Xam-Xam TV. Ñu wax ne képp koo xam ne soxla nga garabu hémorroïde bi, ñu ngi koy weccee ko 60 000 francs. Soo mënut a déplacé wu rek, mun ngaa yónni sa GP, sa cak-cak. Ñi nga xam ne dañoo nekk Europe, mun nañoo yónnee ñoom seen GP. Numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk fii muy 78 287 25 44, beneen bi nekk 77 853 67 95. Adresse bi nekk fële Ca Golf Sud, ci biir cité Aliou Sow bi.
Yàlla Yàlla barkeel.
Ñu leen di jox rendez-vous suñu beneen émission Xam-Xam les grands secrets.
Beew.
Allahu mina sabaahi kaydal xalaahi ila rawaa taxkukumun zaakikatun kulukluki kalaki tahit kawkabi yaa rabbi nuuran yaa rabbi nuuran yaa rabbi nuuran wa bahjatan mahal dahri wa ayyaamu yaa nuuru jaljalat